Ay may bëgga way waa ji jar di way.
Abadan.
Abadan soo xamul ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Sëriñ Abdu dem na.
Boo xamoon ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Ay ca bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Abadan.
Soo xamul ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Xalifa général.
Boo xamoon ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Al Amin huwa shaykhun taqiyun.
Sëñ Abdu.
Huwa aalimun.
Xalifa général ba dem
wa hibrun najib.
Mawlaaya Abdu bu Tiwaawan. Bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Ana soppey Al Amina.
Boo xamoon ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu huwa manbaul juudi. Huwa maadinul hikam.
Xalifa général ba dem
Saahibul maarif.
Mawlaaya Abdu bu Tiwaawan. Bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Ana soppey Sëñ Abdu.
Soo xamoon ki may bëgga way mooy Amiin ca. Soo xamoon ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu Sa dem gi jar na xalaat, maa ngi lay jooy ba ma laat li nga yoroon de su ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan.
Bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Ay jar di way.
Boo xamoon ki may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Abdu sa dem gi jar na xalaat.
Sëñ Abdu.
Maa ngi lay jooy
Xalifa général ba dem
yoroon kenn du ko jëlaat ci Sénégal ca Tiwaawan.
Bismilaay may bëgga way waa ji jar di way.
Waa ji jar di way.
Soo xamoon ki
may bëgga way mooy Amiin ca Tiwaawan.